أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, Yàlla na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, ñoo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, boroom màgg gi, nim nu mayee nu fanaan ci jàmm, yendu ci jàmm, yal na nu Yàlla may nu fanaane noonu ak jàmm. Ginnaaw loolu, mbokk yi, noo ngi ànd ak yéen ci sunu dars Minhajul Muslim fi Ramadan, taxawaayu jullit ci weeru koor. Tey tomb bi ñuy fàttali sunu bopp, di ko fàttali mbokk yi, mooy koor ak liggéey. Ñu baree bari ci biir réew mi, ci jullit yi, dañu jàpp weeru koor su ñëwee dañoo war a yaafus, dañoo war a tëdd di nelaw, dañoo war a tayal, dañoo war a rey seen yaram. Koo ne liggéey mu ne la dama woor, koo ne xëy teel mu ne la dama woor, koo ne koo wax rek dana la indil ngant ne dama woor. Te loolu taxul koor wàcc. Koor ko jamono liggéey la. Nit day woor di liggéey. Yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam ak sahaaba yi dañ daan woor di liggéey. Woor nekk ci tool yi, woor nekk ci sànce yi, woor nekk ci seeni njaboot, waaye woor nekk ci jihaad di liggéeyal borom bi tabaraka wa taala. Woor nekk ci jàkka yi, ñi xëy ci marché yi, ku nekk sa liggéey nga xëy dem defi ko. Loolu moom mooy lislaam. Ay xew-xew yu mag a mag a mag yi gën a mag ci lislaam, may lislaam ndam, wallahi mbokk yi, ci weeru koor la xewe woon. Badra ngi nii, amoon 27 ci weeru koor, ci naaj bu tàng, 300 sahaaba ak 13 dajeeg 1000 yéeféer, te ci weeru koor la woon. Keroog Yàlla mënoon na leen wax ne da ngeen a woor, dog leen, naan leen, lekk leen, ndax ngeen mën a xeex, waaye déedéet, dañoo woor, xiif, mar, jàkkaarloog yéeféer yi ci naaj bu tàng ba ca Badr, ca Medinatul Munawwar, ci ginnaaw Medine tuuti, ci montagne ya. Mbokk jullit yi, kon nañu xam ne koor jamono liggéey la. Fatxu Makka ci koor la amee woon. Ma nga amee woon ca atum juróom-ñetteel ca gàddaay yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ma nga amee woon ca Makkatal Mukarrama. Fan la amee woon? Ci weeru koor la amee woon. Kon naka lañ mën a jëlee koor def ko weeru tayal, bu ko def weeru nelaw, bu ko def weeru rey yaram? Te loolu ak lislaam du benn. Mbokk jullit yi, bu nuy càmbar xew-xewu lislaam yi, danañ gis événement yu rëy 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 yu bëree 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 bëri mi ngi xew ci weeru koor. Loolu lum ñu jural mooy ñu am njàngat, ñu xam ne weeru koor du weeru tayal, du weeru rey yaram, du weeru nelaw, waaye weeru jihaad ak sa bakkan la, waaye weeru liggéey la. Liggéey ngir sa boroom, liggéey ngir sa diine, liggéey ngir sa njaboot, liggéey ngir sa bopp. Jullit ñi foog ñu jàngaat histoire. Jullit ñi foog ñu xoolaat jaamu Yàlla ñi leen Yàlla sant. Lu baree bari lu ñuy layee di layam layami, li ko waa ji di waxee, loolu amul ci lislaam. Jàpp ne suñu wooree dañoo war a nelaw, suñu wooree dañoo war a tayal, déedéet. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ci hadisu Abi Saïd, nee na wax naa yonent bi: qultu ya rasulallah, lam ara tasuumu sahran min assuhuuri ma tasuumu min ashaaban. Qaala zalika sahrun yaghfulu nnaasu anhu bayna arrajab wa ramadan, wa huwa shahrun turfau fihi al a'mal ila rabbil alamin, fa uhibbu an yarfaa amali wa ana saim. Benn saaba dina yonent: man de dama laa gis yow da ngay woor avant ramadan lu baree baree bari, weer woowu ñu naan baraxlu. Mu ne ko waa weer la boo xam ne nit ñu baree bari dañ ciy sàggan, mu ngi diggante rajab ak ramadan. Man nag dam te weer la boo xam ne Yàlla def ci nangu jëf, man nag dama bëgg ma ci woor lu bari ndax Yàlla tabaraka wa taala nangul ma samay jëf, Yàlla yërëm ma fekk maa ngi woor. Gis nga de, ndeke koor weeru liggéey la, weeru takku la. Soo wooree du la teree liggéey. Gis nga yonent bi alayhi salaatu salaam mi ngi nii tey di wax ne dama ciy liggéey, ma woor, ma jaamu ci Yàlla ndax Yàlla nangu sama jëf, ndax weer la woo xam ne ñu baree bari dañ ciy sàggan. Gis nga même weeru koor ñu bari dañuy sàggan, xëdd di nelaw, ndogu di nelaw, wala nekk ci grand place yi, wala nekk ci marché yi di wër. Bëccëg bi nga yendoo koo nelaw, guddi gi nga yendoo koo wër, toog ci grand place yi. Jaamu Yàlla yu bare bari raw la. Tey jii ni ko waa Sénégal jëlee, yendoo nelaw fanaanee Petit Camp, yendoo nelaw fanaanee Petit Camp, yendoo nelaw fanaanee Lido, yendoo nelaw fanaanee série yi, di seetaan ay série, toog ci grand place yi, toog ci saali télévision yi, ay quartier sàngam ak demba sàngam ak saalu sàngam ak ataayek ñàkk fulla, émission yoo xam ne amul bopp amul geen, kenn du ci jële benn diine. Wallahi alazim, plateau télé Sénégal yi kenn du ci jëlee diine. Ki gën a ñàkk fayda mooy jullit bu rey taam toog di ko seetaan. Jullit bu amul fullaak fayda dong mooy toog di seetaan plateau télé yi nga xam ne mooy télé yi def ay émission Ramadan ci Sénégal. Plateau yoo xam ne dañ fay toog di weddi Yàlla, di saaga Yàlla, di saaga yonent bi, di weddi Buxaari, di weddi Muslim, di weddi Islam. Waaw, bis bu nekk, weer wu nekk ñu indil ñu benn programme boo xam ne benn waay buy saaga Yàlla, di saaga yonent, di saaga l'islam, nit ñi naan est-ce que di déglu. Suñu xëyee kenn du ko naqarlu. Weer wi bu ne yonent bi da doon wóor di fóonante, beneen yoon bu ñëwee ne Buxaari ak Muslim li ci nekk yëpp ay fen la, hadis yonent bi yëpp ay fen la. Saa yu ñëwee dina tuumaal Yàlla, wala mu tuumaal l'islam, wala mu tuumaal Seydina Muhammad, wala mu yàq alxuraan. Loolu mbokk jullit yi du weeru koor, loolu du diine. Dañ leen góorgóorlu ñu jaamu Yàlla, wàññi pomi, wàññi caaxaan mi, xam ne dee ngi ñëw, dee ngi sunu ginnaaw, te ku dee rek yeewu, ku dee rek yeewu, ku dee rek yeewu. Yal na nu Yàlla yee balaa dee dikk, yal nañu Yàlla teg ci siraatal mustaqim balaa dee dikk, yal na Yàlla def ñu ay jullit balaa dee dikk, yal na Yàlla roy loolu Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam balaa dee dikk. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.